Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 20 fan ci diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 20 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere rek wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo. Ñaanu bis bi: tudd naa sax sell yow sunu boroom ak sa cant, Yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar. Subhaanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma axfir li. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waaye day dana dëggu ba ñu bindal ko fa boroomam ne diw sàngam ab dëggalaa kon la, waaye it dana fen ba ñu bindal ko fa boroomam ne diw sàngam ab fenaa kon la. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna arrajula yasduqu xatta yuktaba siddiqa wa yakdibu xatta yuktaba kaddaaba. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 24 simili yu toftal fanweeri saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 24 simili yu toftal fanweeri saa, timis 7 waxtu, gee 8 waxtu wu tegal 11 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 6 waxtu wu tegal 56 simili. Yal na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.